ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 6 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watantiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma igfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon, sippil ko 10 ñaawteef, yëkkatil ko 10 daraja. Xadis bi an-Nisaa'i moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla alayya salaatan waaxida sallallahu alayhi asra salawaat wa xutta anhu asru xati'aat wa rufiat lahu asru darajaat. Rawaahu Nisaa'i.
مد سلامك بخير